Tonton Sonko, man de bëgg naa opposé wu, waaye da ngeen maa mayul buntu, loolu mooy sama problème.
Ah.
Dama bëgg opposé wu. Fu mu toll nii am naa sama kos comme gars yi ko am kos opposé wu. Am naa kos, yoruma milliard kenn, yoruma million kenn, yoruma 100 000 kenn, yoruma 500 000 kenn.
Ah. Ah. Ah.
Yoon boobu nañ ko kii, man dina tax sax man su may opposé wu dinaa fexe ba du ma sàcc dara. Waaw, nga xam ne damay set su ma ñëwee tàllal loxo askan bi jox ma.
En tout cas li ma ci xam ba xam ci mooy man dama pas personnel nekkuma sa ginnaaw.
Voilà. Yow li yow man yow laa bëgg a jox sama kii sama
Ma ne yow génn ci li nga ne. En tout cas man daal topp.
ñii ñii dañuy daanu léegi, man maay ñëw wàcce leen.
Ah, voilà, en tout cas man toppuma la.
En tout cas daal wolof nee na opposition boobu ma nga neex,
Instant régime bi fi nekk rek laay topp. Hmm. Hmm. Waaw, baax na comme sotti.
waaye daal teewul na ba léegi je suis opposant.
Ah.
Waaw, parce que ñoom luñ nekkee teguñ ko fenn.
Ah, kon opposé wul. Ah.
Sonko ak Diomaye luñ nekkee teguñ ko fenn. Ma ne Sonko ak Diomaye laa wax, luñ nekkee teguñ ko fenn. Dama laaj lu tax ñoom ñu bëgg a jël réew mi ak moo ko rek bëgg a liggéey ñoom kese, fa lañ ko teg.
Lu tax? Tiitoon naa waaye léegi wàcc naa.
Mais déedéet, lii teguñ ko fenn. Nañ yaatal ñeneen ñi ñëw liggéey.
Ah, franchement parler.
Buñ bëggee liggéey lépp, ñeneen ñi bu ñëwee lan la ñuy liggéey? Man su ma ñëwee jël réew mi lan laay liggéey?
En tout cas ñoo ngi liggéey moom.
Déedéet, mais déedéet, nañ xaw a kii tuuti, su ko defee ma am sax fu ma tee.
May wala ak keneen ak keneen am fu mu teg.
Waaw, non man sax laa wax ñeneen ñi nekk opposant, man maay ñëw, nañ xaw a bàyyi tuuti ma am fu ma tee.